Xikmatun li wax bu am njariñ la. Salaasatun yett laa tuhanni u duñu bégloo saaxibaha seen borom. Yetta ngi yoo xam ne ku ko amee xol bu naqari ngay dëkk. Xaysul xiqdi dundub coxor, wa xaysul xasadi ak dundub kañaan, wa suul xuluxi ak ñaawu jikko. Waaw, nee na ku soxor du dund bu naqari rek lay dund, xolam du sedd mukk. Ku añaan noonu, ku ñaaw jikko itam xam nga li koy naqari day bari. Waaw, bu xasee ñaaw jikko daanaka rek du am jàmm, du dund dund gu neex moom it. Xikmatun li wax bu am njariñ la. Talaasatun ñett min xasaraati yawmil xiyaamati mi ngi bokk ci rëcc yi bis penc. Moom lookun ku ñu moom yadduxul ko dana dugg aljana te aljana duuna mawlaahu ci lu dul ab sangam. Ah, nee na keroog nga gis jaam boo xam ne day dugg àjjana, ka ko moomoon ci àdduna moom du dem àjjana. Su boobaa sangam boobee dina rëcc lool lu ko teexoon a jëf-jëfi jaam bi. Wa rajulun ak waaye jamaxa juj boole na maalan alal wa manaxa temu bañ fii ci moom aqallaahi ak yàlla, wa an faqahoo te dundule ko war a satuhoo way doonam ñoom fii taaxatillaahi ci topp yàlla. Fana jaw te ñu mucc bi ci alal ja, wa daxale te dugg saaxibuhoo boroom annaara safara.
Ñaareel bi mooy koo xam ne dafa sonn ci dajale alali àdduna waaye nanguwu caa joxe ak yàlla, naka mu dee nag bàyyi ko fa, ña ko doon ñoom fexe ba def ci ak yàlla. Xam nga kon ñoom ña doon alal ja te sonnuñu ca daañu ci amee ak mucc. Moom ma ko doon dajale ba noppi nag sonn ca te doon bañ joxe ak yàlla daal dem sawara.
Wa xaalimun ak aji xam yan joo joj dana mucce bii ci moom annaasu nit ñi, wa yasiru te moom muy mujj illa naar jëm ci safara. Borom xam-xam bi daa wax nit ñi lu baax te moom du ko jëf, bu ko defee nit ñi xam lu baax la jëf ko daal di mucc, moom ñàkkam ko ñàkk jëfee daal ko yóbbu sawara. Nee na kooku boo lëgee dina rëcc lool. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Aljooxu xiif yoorisu day joxe salaasata asiya yetti yëf. Nee na xiif day sabab yetti yëf. Safa al fuaadi sellu xol, wa mootal hawa ak deexuk bànneex, wal xilma ak xam-xam ar raqiqa buy aji sew. Waaw, nee na xiif baax na lool, day tax sa xol sell, day tax sa bànneex dee wet, sa bànneex du la mën a gañe, day tax nga am xam-xam, day tax nga am xam-xam bu sew bu jan bu xereñ xereñ. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Wa qaala Yaxya ibnu Mahad ne li yakun rek lay doon, li yakun na nekk xadul mu'mini cërub aji gëm min ko ci yow salaasa xisaalin di yetti jikko. Nee na sa mbokkum julit na nga ko sédd yetti cër yi, boo ko defee takkun kon nga nekk minal muhsinina bokk ci way rafetal ñi. Waaw, waxagul yett yi, dane sa mbokkum julit na nga ko sédd yett yi, boo ko defee kon ñu boole la ci defkati yu baax yi, defkati lu baax yi, maanaam ñu boole la ci daal ci ñi def lu baax. Te mooy in lam tanfaxu ndem jëriñoo ko fala tadurrahu kon bu ko lor, wa in lam tasurrahu ndem bégloo ko fala taxummahu kon bul ko jàqloo, wa in lam tamdaxu ndem taggoo ko fala tadummahu kon bul ko ŋàññ. Waaw, nee na sa mbokkum julit bu fekkee jëriñoo ko fexeel ba bul ko lor, bu fekkee bégloo woo ko kontaan loo woo ko fexeel ba bul ko naqaral, bu fekkee tëggoo ko fexeel ba bul ko ŋàññ. Xikmatun lii wax bu am njariñ la. Qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu salaasatun yett man kun na ku ñu nekk fii ci moom kun na ñu nekk di musiba xale yi ci kawam. Yett yi nee na ku ko amee itam amee musiba rek. Albax yu bew, wal makru ak wor, wa naksu ak fecc wala re. Yett yi nee na lu ci waay def rek musibaam la, bu ko xamee bu ko xamut. Li xawli taala innama baxyukum naka seenu bew li taala wala yaxiqu du aju al makru pexe ma asayiu may aji bon illaa bi ahlihi ndara ci boroom. Pexe mu bon boroom rek lay wàññi, ci boroom lay dellu. Wa xawlihi fa man nakasa ku fecc wala re fa innama yankusu naka dana fecc wala re xalaa nafsihi war boppam dong, boppam rek la koy def. Xikmatun lii xikam la. Wax xila waxees na ne xayrul asiyaay ngën ji yëf ya lil mar i ñeel cam sa salaasat ñett la. Te xaqlul moo di am xel, yaxiisu moom dana dunde bi ci moom, wa maalun ak alal yeju tani bu dana teete dana moytoo bi ci moom, xan su'aalin naasi walis jekki di Laaj nit ñi di leen yelwaan. Wa ixwaanun ak ay mbokk yur si doona yooyu danañu ko jubal, daañu ko tegtal ila sawaabi jëm ca jub ga. Wax ne ne li gën ci nit mu am ko daal mooy yett yi: xel mu rafet moo xam ne fu mu nekk man faa nekkee ndax xel mu rafet ma, xel mu rafet moo xam ne fu mu nekk rek mën faa nekk ndax xel mu yore, ak Yàlla may ko ci wërsëg loo xam dana ci jàpp ba du jekki di yalwaan nit ñi di ci amee toroxte ba dara, ak amee ay mbokk yu baax yoo xam ne daañu ko tegtal la gën ci moom ndax meenum xel rek ko doyut. Xikmatun lii xikam la. Waxan rasulillahi jële nañ ci yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne arbaxatun yent min sunanil mursalina bokk na ci sunna yi ñu Yàlla yónni woon, te alxitaanu moo di xaraf, wa taxatturu aku gëttu, wa nikaahu ak takk soxna, wa siwaaku ak soccu. Nu yonente bi nee na woon yent yi day ñu Yàlla mësa yónni ñëpp seenu yoon la, seen sunna la, mooy li ñuy wax xaraf ak li ñuy wax xeeñoo xet gu neex lat ko lañ, ak takk soxna ak soccu. Xikmatun lii ba tey wax ba am njariñ la. Arbaxatun ñeent laa yashba'na duñu regg min arbaxatin ci yent, maanaam yent du doyal mukk ci yent. Xay nun bët du doyal minal nazari ci xool, wa ardun suuf du doyal minal matari ci taw, wa unsa jigéen du doyal minal zakari ci zakara, wa aalimun aji xam du doyal minal xilmi ci xam-xam. Seet nañ ne yent yi duñ doyal ci yent yi, maanaam bët lum xool xool rek du doyal, suuf lum taw taw rek muy bëgg ndox, jigéen xëy na luñ jotee joteeg moom du tee muy bëgg jote ga, boroom xam-xam lu am am ci xam-xam rek bëgg lu ca dolli ko, day mel ne day gën di xiif sax, lu mu gën di xam rek gën di bëgg lu ko ëpp. Waxanhu jële nañ ci moom aydan ba tey mu ne arbaxu ñeent yadhab na danañu dem dayaaxan mbir mu ñu ak sànku, maanaam ci dul dara rek, al akulu lekk maxa shibahi ànd akub reggaay, wa siraaj akub làmp fil xamari ci biir leer gu weer, wa zarax ak mbay fi sabxati ci suufas xorom wala ceeñ, wa sanihatu ak njekk ila xayri ahliha jëm ci kudul aji yelloom. Yent yi nee nañu daa du dara, ku reg ba noppi di lekk, lekkam googu moom ay caaxaan dong la, amul benn njëriñ. Ba tey bu weer wi leeree naññ jekk di taalub làmp, loolu yàq rek la. Béréb boo xam du bayu, boo fa jiyee du sax, mbaa bu saxee itam du màgg du def dara, jekk di fa bayu ba tey caaxaan rek la. Defal njekk koo xam ne yelloowu ko it ba tey noonu moo leen ñeenteel. Xikmatun lii wax ba am njariñ la. Arbaxun yent law suddat doonte takkee foon na ilayhin na jëm ci ñoom arrihaalu raxla ya la kaana kon mu nekk xalilan di aji néew fii xaqihaa ci seen àq. Te mooy laa yarjoo du yaakaar xabdun ab jaam illaa rabbahu ndare boromam, wala yaxaafu te du ragal illaa zambahu ndare bakkaaram, wala yastaxyi te du rus aljaahilu aji réer ja an yataallama ci mu xamlu lu mu xamut la mu xamut, wala yastaxyi te du rus alxaalimu aji xam ja ida su ila ndeem laajeef na ko xamaa walis loo xam ne laa ya'lam du ko xam, du rus an yàqoo la mu wax ne laa adri xawma déet may xam. Nee nañu yent yi lu jafe-jafe la, fu ñu ko dégg jar fekki ko. La ci njëkk ci jafe yi mooy jaamu Yàlla boo xam ne boromam képp la yaakaar, yaakaarul kenn ku muy boromam, loolu jafe-jafe la. Ak jaamu Yàlla boo xam ne ragalu dara lu muy bàkkaaram, maanaam bàkkaaram daal moo ko jaaxal waaye leneen moom jaaxalu ko. Ak aji réer joo xam ne rusuta xamlu lam xamut, ak aji xam joo xam ne amul ak rëy ci buñ ko laajee lu mu xamut mu wax ne loolu xawma ko. Xikmatun lii wax bu am njariñ la. Waqaala waxoon na Omar ibnu Abdul Xasiis radiyallahu anhu ne ahabul ashiyaay gën jaa soppi yëf yi ilallahi jëm ci Yàlla arbaxatun yent la. Alfadlu mooy tane nit ñi xindal jiddati fa koom ma, wal xafu ak baale xindal qudrati fa kàttan ga mooy fa jekku ga, Wal xilmu ak lewet xindal xadabi fa merga. Wa rifqu aku ñëwante bil xibaadi ci jaam ñi. Omar ibn Abdul Aziz ku baax la woon, nee na suñu borom day yent yi bëgg na ko lool. Mooy su fekkee ne am nga nga tane nga amut, soo jekkoo mën a fayu nga baale bañ a fayu, soo meree itam nga bañ a topp sa mer, xanaa lewet, bañ a jëfandikoo mer ma, ak ñëwante jaam Yàlla yi. Nee na yent yooyu de Yàlla bëgg na ko lool. Xikmatun lii wax ba am njariñ la. Arbaxatun yent taxtaaju danañu aajowoo ilaa arbaxat jëm ci yent. Nee na am na yent yoo xam ne daañu aajowoo yent door a sotti. Alxasabu ngor, ngor buñ ko waxee mooy cosaan lu baax lil adabi jëm ci teggin. Nee na ko bokk ci askan wu baax na amee teggin boole ci, bu amul ay teggin rek ñu defe ne daa bokkul ci askan wu baax. Gis nga sax ko bokk ci askan wu yemaay bu xasee amee teggin rek foo gis defe ne daa bokk ci askan wu baax ndax teggin ya. Moom suñu doon wax naa ca téeréem ba Nahju wa huwa allasi jaxala husnul adabi yux fii jahalatan wa qubhan nasabi. Wa suróor ak mbégte dil am ni jëm ci wóolu. Nee na mbégte balaa sotti kooku am jàmm, bañ am lu muy tiit ak ragal, waaye bu xasee tiit rek mbégte sori ko. Wal xaraabatu ak jege ñaale lil mawaddati jëm ci ak cofeel. Nee na ak mbokk ak soppante baax na ca, waaye lu mbokk a jege jege ci soppante amul rek te daal di ñàkk solo. Wala xaqlu xel itam dana aajowoo li tajribati jëm ci ak nattu, jëm ci seet ak gëstu. Loo rafet rafetum xel ak lu sam xel rëy rëy boo ko jëfandikoowul rek day mujj gàtt, waaye xel mi bu rëyee wëlbatiku di ko jëfandikoo nag boole ci di gëstu mbir yeek nattu bu baax a baax, loolu da koy yokk lool, mooy tax sax daanaka muy xel dëgg-dëgg. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Waxee la waxees na ne arbaxatun yent laa taqumu du taxaw adduniya àdduna illaa biha ndara ci ñoom. Xilmul xulamaa yi mooy xamuk way xam ñi, wa xadrul umaraa yi ak maandu buur yi, wa xibaadatul budalaa yi ak jaamuk jaam ñi màgg ña. Al budala
Al budalaawu daañu ko wax ba tey al abdaal. Nit Yàlla yi muy waa tasawuf dañuy wax naa ay gaa yu baax lañu doon yoo xam ne àdduna du wéet ci ñoom, koo ci xam ne génn àdduna ci ñoom rek Yàlla weccee ko keneen mu wóotu ko.
Wa saxaawatul agniyaa yi ak tabeek way woomal ñi. Mooy nee nañu li tax àdduna jag mooy am boroom xam-xam yoo xam ne dañuy xam li seenub xam-xam, boroom xam-xam mënuñu cee ñàkk. Am ay buur yoo xam dañuy maandu awale nit ñi ci aw yoon, amee ay jaam yu baax yu jaamu Yàlla, ak am ñu woomal te nangoo joxe seen alal ngir Yàlla. Yent yi daal mooy tax àdduna jag: boroom xam-xam yu xam ak ay buur yu maandu ak ay jaamukati Yàlla yu rafetu jaamu ak ñu woomal te nangoo joxe lañ yor ngir Yàlla. Xikmatun lii wax bu am njariñ la. Waxi la waxees na ne arbaxatun yent laa yustaqallu deful xeeb xaliluha aji néewam. Am na yent yoo xam ne bul ci xeeb dara dara dara. Addaynu bor, wan naaru ak safara, wal xadaawatu akuk noonoo, wal maradu ak tawat. Bor bul ci xeeb dara, sawara bul ci xeeb dara, wenn ferñeent rek mën naa la kub dëkk. Ak noonoo bul ci xeeb dara, noonoo googu mën naa sarba dem ci ay sët ki sëtaat te mën naa jur loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Tawat it noonu, tawat mën naa tàmbalee tuuti waaye mën naa màgg màgg ba lor borom. Xikmatu li wax ba am njariñ la. Waqaala wax na Abu Bakrin alxuwaarismi ne arbaxatun yent tudd nii day songongloo. Songongloo mooy di jeexal sa yaram nga mel ni ko tawat te gisuñu jëmmi tawat ji nga xam ne moo la dal. Am na yent yoo xam daal day dajji nit. Mooy rasulun ndaw batiun luy aji yeex, wa siraajun akub làmp laa yuddi u bob du leeral, wa qalamun aku xalima laa yajri kook du nangoo daw, wantizaaru man ak néggandiku koo xam ne laa yaji udu dikk. Waaw, Abubakar moom nee na am na yent yoo xam ne moom mën na laa sonal lool lool ba nga dajji mbaa mbir mi sàppi la lool lool. Mooy ndaw loo yónni te du ñëw mukk, ndaw lu yeex lool, ak làmp boo xam ne leerul bàyyiwut, ak xalima goo xam ne ngaa bëgg a bind te mën laa fexe ba bind ci nangu te dem.
Waaw, kon bi ko ñeenteel mooy di néggandiku woo xam ne da ngay xaar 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 du ñëw. Wa qaala Ibnu Xabbaasin, Ibnu Xabbaas nee na radiyallahu anhu, arbaxatun ñeent laa aqdiru duma attan xalaa mukaafaatihim ci fayanteeg ñoom. Te rajulun mooy waay pada ani jo jëkke ne ma pada ani bi salaami ci nuyu. Wa rajulun ak waay wasax ju yaatal na lii ñeel ma fii majlis ni ci jataay. Wa rajulun ak waay ixbar joo xam ne fundooñ na xadamaahu ñaari ndëggoom fii xaajati ci sama soxla. Wa amar raabihu daal ñeenteel bi nag falaa yukaafi'uhu du mën a fayanteeg moom illallah ndara Yàlla. Xëy waxees ko ne ko man huwa ana kuy moom? Xaala mu ne rajulun waay la nasara jooju wàcc na bii ci moom amrun mbir. Fa baata te mu fanaan mutafakkiran di aji xalaat laylatahu diirub guddeem di xalaat man ana kan yursiluhu dana wàcc mbir moomu bii ci moom. Tumara aani topp mu gis ma nag ahlan may aji yelloo li xaajatihi ñeel aajom jooje fa ansalaha te mu wàcce ko bee ci man. Abdullah Ibnu Abbas nee na ñeent ñi mën mu leen a fay. Koo xam damaa gis njëkk maa nuyu, loolu dafa rëy ci moom loolu nee na. Ak koo xam damaa ñëw mu yaatal ma ma toog. Ak koo xam dama am soxla mu jaral ko dox ci bay tànkam fundooñ. Ki ko ñeenteel nag moom nee na moo ci raw, ki nga xam ne daa tëdd ba guddi am soxla su far ci moom lool mu xalaat xalaat kum ko war a diis, xelam yënkul ku may man, mu daal ñëw daal ma koy wax. Ne loolu da ko jàppe moom lu rëy ci moom lool lool lool. Waqaale wax na xaliyun xaliyu karrama Yàlla na doolee teral allahu Yàlla wàccooxoo jëmam li waladihi ñeel doomam ja alxasani te mooy asan, ne ko yaa bu na ya sumas ndoom ihfaz watul xani jële ci man arbaxatan ñeent. Xaala mu ne ko maa hiya ana luy ñoom yaa abati yow sama baay. Xaala mu ne ko i'lam xamal ne an aghnal xinaa naka gën jaa koomi koom, naka gën jaa rëy am koom daal alxaqlu mooy xel. Wa akbaral faqr yi naka gën jaa rëy ak ñàkk alxunq mooy ak ndofe. Wa aw xachal waxshi gën jaa wéeti ak wéet wala gën jaa njaay àlluy njaay àllu alxuj bu mooy gis sa bopp. Wa ahsanal husni ak naka gën jaa rafeti taar husnul xuluq yi mooy rafet jikko. Aliou daa waxan Asan ne ko yent yi moo wax la ko nga jàpp ko. Mu ne ko yum doon? Mu ne ko xamal ne koom mi gën a rëy ci koom mooy xel. Bu xasee am xel rek am nga koom mu dul jeex. Waaye ñàkk gën a tiis ci xeeti ñàkk yi muy ak ndofe. Ak ndof moom ku xas dal rek boo wutu ñàkk na te du amati. Mu ne nag wéetaay bi raw ci wéetaay yi mooy gis sa bopp. Boo nawee sa bopp bañ xam ne yow mi ku gis sa bopp nga rek ñëpp wan la gannaaw. Taar nag moom ba taar jeex ba ci gën mooy rafet jikko. Rafet jikko moom moo gën mboolem xeet taar yëpp. Xikmatun lii xaw am njariñ la. Waxaale waxam ne alxuseynu radiyallahu anhu ne yembax yi dana Yàlla lil mu'min ñeel aji gëm ay yekkoona bu nekkee laxoo ñeel ko arbaxatu ashiya yent yëf. Daabatun daaba faarihatun ju aji xéewu daaba ju baax. Wa daarun ak kër waasihatun guy aji yaatu. Wa siyaabun ak ay yére jamilatun yu aji rafet ay mbalaan. Wa siraajun akub làmp mu niirun buy aji leeral. Fa daabatu daaba ja alfaarihatu ji aji xéewu alxaqlu mooy xel. Wa daaru kër ga alwaasihatu ki aji yaatu asabru mooy muñ. Wa siyaabu malaan ya aljamilatu yi aji rafet alxayaaw mooy kersa. Wa siraaju làmp ba almuniiru bay aji leeral alxilmu mooy xam-xam. Alxuseyn nee na woon ab julit daal yent yi moom war na koo amee. War na amee daaba ju baax, kër gu yaa, yére yu rafet, làmp bu leer. Mu ne bu ma nee daaba ju baax maa ngi jublu xel, muy war na am xel. Su ma nee kër gu yaatu muñ laa ci jublu, war naa amee muñ moom julit bi. Su ma nee yére yu rafet mooy kersa, ab julit daa war a am kersa. Su ma nee làmp bu leer mooy xam-xam, ab julit daa war a am xam-xam bu leer. Xikmatun lii wax ba am njariñ la. Waqaala waxoon na alxutbi yu xutbi yi ne ijtamaxat daje na xikmatul xukamaa yi, xikma mooy xam ñi xikam, xalaa arbaxati kalimaatin ci ñeenti baat. Waaye nag xalaa arbaxi kese rek moo gën a yelloo kalimaatin, xalaa arbaxi kalimaatin. Waxee ñoom mooy laa taxmil bul yenn xalaa xalbika ci sa xol maa loo xam ne laa tutiixu doo ko àttan. Wala taxmal bul jëfe xalaa maa ci kaw loo xam ne laysat fii déet muy nekk ci moom man faxatu njariñ. Waaye Man na it wala tax ma bul jëf rek maa loo xam ne laysat fii dir muy nekk ci moom man faxatul njariñ. Wala tasiq bul wóolu bi imraatin ci jigéen. Wala tu xarra te bu deefu la buñ la war mukk bi maalin ci alal wa in kasura ak doonte bari woon na. Xam ne xëy na itam mu doon wala taxtarra bul waroo bi maalin wala tu xarra it baax na. Alxut bi nee na mboolem gaa yi xam xikam day seen wax yi génnut ñeenti baat ñi. Benn ba mooy bul sëf sa xol lum attanut. Ñaareel ba mooy bu sonn ci bul nekk di sonn di jëf lu amul njariñ, lu amul njariñ bul ci sonn di ko jëf. Ñetteel ba mooy bul wóolu jigéen mukk mukk. Ñeenteel ba mooy alal lu mu bari bari bu mu tax nga defee yor nga dara, ndax mën ngaa xëy fi saas rek dal koy ñàkk fi saas la muy bari bari du ca dara. Kon alal ju bari bu mu la nax mukk, bu ca waru mukk. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Ida aratta boo bëggee an takkoona nga nekk xasiisan di aji tedd fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira, fajtanit na nga moytu arbaxatan yent. Laa tuxaddis bul jekki di addis, wala tashhad te bul seere, wala tusalli te bul julli bi naasi ak nit ñi, wala taakul te bul lekk taxaama ahadin ñamu kenn. Nee na boo bëggee doon ku tedd àdduna ak alaxira, yent yi day xëy na sax am na njariñ ci wet, waaye mën naa am lor joo xam ne doo ko xam bam lor la. Toog di waxtaan, toog di addis ñu lay déglu, wala seere, wala jiite nit ñi ñuy julli, del sax di maamu rek te bul jiite, ak lekk ñamu kenn, te lekk sa ñamu bopp rek. Yi mu wax ni am na ci yoo xam ne sax tuyaaba la, ni ki xam nga ne jekki di addis yonante bi wala wax ju am njariñ, loolu lu baax la. Seere itam moom bokk na ci nga xam ne jox ko léeg-léeg sax muy lu war. Ilimaan tam noonu am na njariñ lool. Ñamu ku baax koo xam ne yéen na la ko itam wàññiwul dara, waaye day bañ rek mu am ay sew-sew yu ci làq yoo xam ne mën ngaa def yi jële ci lor joo xam ne xamoo woon secret ba ba far ci lorom. Xikmatun lii wax ba am njariñ la. Waqaala waxoon na xakimun aji xam xikam lit ni xii ñeel doomam ne ko yaa bu na yow sama ndoom, ihdar na nga wattandiku arbaxatan ñeent. Alkarima aji tedd wattu ko isa ahantaxoo ndem doye dal nga ko. Wala xaaqila aji xellu wattu ko isa xajartaxoo ndem tong nga ko. Wal ahmaqa aji dofe nanga ko moytu isa ma zaxtaxoo ndem kafante nga ak moom. Wal fajira ak ab saay-saay moom it wattu ko isa saxibtaxoo ndem àndaane nga ak moom. Am na ko fa dégg xikam koo xam doom ja ne ko waa ju baax joo xam ne borom jikko ju tedd la, boo ko xasee doye dal rek da koy metti lool, kooku nanga ko wattu ci yooyu jamono ne xos nga ko doye dal. Ku am xel boo ko jàmboo say boo wattu ko bu baax a baax. Ab dof boo dee kaf ak moom ëpp naa def loolu, boo ko defee boo tuut musiba dal la. Ab saay-saay itam ànd ak moom baaxut, ab saay-saay boo xasee ànd ak moom say boo moytu ko bu baax a baax. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Waqaala waxoon na xaatimun xaatim ne arbaxatun yent laa yaxrifuhaa du leen xam illaa arbaxatun dara yent. Nee na ñeent rekk xam ñeent. Ashabaabu ak ndaw laa yaxrifuhoo mooy yelloog shabaabu, laa yaxrifuhoo du ko xam illa shuyoox ndare màggat ña. Wal xaafiyatu jàmm laa yaxrifuhaa du ko xam illa ahlul balaay ndara ñooñ balaa. Wa sixatu wér laa yaxrifuhaa du ko xam illal marda ndare way tawat ña. Wal xayaatu dund it laa yaxrifuhaa du ko xam illal mawta ndare way faatu ña. Nee na ñeent rek xam ñeent. Ak ndaw ni mu neexee ak ni mu amee njariñ, ku dem ba màggat rek ba toll ci màggat rek moo koy xam. Ba tey nee na jàmm ni mu neexee, ñi toll ci balaa ñooy xam rek neexitu jàmm, ne ko toll ci jàmm kese rek mën na ko bañ a xam. Wér ni mu neexee nee na ki xam daraja wér dëgg dëgg day dem ba tawat, ku tawat rek moo xam walooru wér. Ba tey dund ci boppam nee na balaa kenn xam walooru dund faatu, ñi faatu rek ñoo xam dëgg dëgg walooru dund. Xikmatun li wax am njariñ la. Wax yi waxees na ne arbaxatun yent laatan fokk duñu deñ min arbaxatin ci yent. Am na yent yoo xam ne duñ tàggoog yent yi. Aljaaxilu aji réer du tàggoog mina saqati ci rotiit. Rotiit mooy wax ju ñàkk solo. Nee na ku xamut faaw muy wax Wala muy def lu yemaay loo xam ne desu ko taamu waaye xamadi ga moo koy teg. Wal xaafilu aji sàggan du faral di mucc na la xalati ci njuumte. Ku sàggan ku yëgadi di ci ëpp faaw muy juum. Wal xajulu wala ajulu ak yàkkamti waa kon du faral di mucc mina zalali ci rëcc rëcc. Yàkkamti nee na baaxut, li ci ëpp koy def dana di faral di yàq lum tayut. Wal muluk buur yi duñ faral di dañ minal xilali ci ay rëq-rëq. Maanaam buur yi li ci ëpp ñàkk lu leen tee nelaw, maanaam ak nguur li muy neex neex nekk di buur te amoo lu lay naqaral nguur ga te mënoo ca dara, loolu niwaana moom. Xikmatul lii wax ba am njariñ la. Man ontiyee koo xam ne joxeef na ko arbaxan yent, lam yuxram kon xañeefu ko arbaxan yent. Nee na ku Yàlla jox ñeent jox na la yent yoo xam duñ tàggoo. Man ontiyee koo xam ne joxeef na ko ashukra cant, lam yuxram defu ko xañ almasida ndolleen. Ndax qaala taala suñ borom nee na la in shakartum giñ naa ne bu ngeen santee la azidannakum danaa leen dolli. Wa man ontiyee koo xam ne joxeef na ko al istixfaara njéggalu sàkku njéggal, lam yuxram defu ko xañ almaxfirata njéggal. Li xawlihi taala istaxfiru na ngeen jéggalu rabbakum seen boroom, ndax innahu naka moom kaana nekkoon kaana nekk na te du dañ mukk itam. Innahu naka moom kaana musta dañ xafaaran di ab jéggalekat. Wa man ontiyee koo xam ne joxeef na ko at-tawbata tuub lam yuxram kon xañ yëfu ko defu ko xañ alqaboola nangu. Li xawlihi taala wa huwa moom Yàlla allasi mooy ka nga xam ne yaqbalu dana nangu at-tawbata tuub ga xan xibaadihi walis ay jaamam. Wa man ontiyee koo xam ne joxeef na ko adduhaa ñaan lam yuxram kon def ko xañ al ijaabata nangu ñaan nga. Li xawlihi taala udduhooni woo leen ma wala ñaan leen ma astajib ma wuyu lakum ñeel leen. Mu ne nee nañu ku Yàlla dimbale ba ngay sant rek xamal ne am nga ndolleen, ndax suñu boroom moo ne bu ngeen santee ma dolli leen. Ku Yàlla dimbale ba ngay sàkku njëggal rek am nga njëggal ba noppi, ndax suñu boroom moo ne dee leen jéggalu seen boroom, ndax seen boroom kat ab jéggalekat la. Ku Yàlla may ngay tuub rek xamal ne Yàlla xewale na la ak nangu tuub ga, ndax moom moo ne man Yàlla may nangu tuubu sama jaam bu tuubee. Ku Yàlla may ngay ñaan itam xamal ne la nga ñaan danga ko am, ndax suñu boroom moo ne ñaan leen moom may leen. Qaala Sha'bi ne wa kataba bindoon na fi waraqatin ci aw kayit Kisra an wa Shirwaan, Kisra an wa Shirwaan arbaxata astaarin yenti bind. Man naa itam mu doon wakkuti ba bindee foon na fi waraqati Kisra an wa Shirwaan ci kayitu Kisra an wa Shirwaan arbaxatu astaarin yenti bind. Al awalu bu njëkk ba moo di alfaqru ñàkk, huwa moom almawtu mooy deega, al ahmar gay aji xong. Wa taani ñaareel bi mooy al ahma gumba mayutun kem aji faatu la, wa in lam yuqbar ak doon te suuleefu ko ci bàmmeel. Wa saalis aj ñetteel bi mooy man lam yuxlif wala man lam yuxallif koo xam ne bàyyiwul gannaaw wala dan doom zakaran ju góor lam yuzkar deefu ko tudd, mooy dees koy fàtte. Wa raabixu ñeenteel bi ak zulm mooy ak zulmu tooñ laaye doomu du sax, wa in daama ndeem sax na rek dammara wala dummira alakeef ko. Mu ne bindoon nañ ci kayitu buurub Faris bi ñu wax Anwa Shirwaan yenti bind yi. Bindu njëkk ba mooy ñàkk day dafa méttee métti ba mel ne déggu xong cooy. Bindu ñaareel ba mooy gum xas gumba day moom daanaka say ba mu jàpp boobu ko faatu, donte faatul bañ suul ko itam mel na ne ku faatu. Ñetteel ba mooy ku génn àdduna te bàyyiwul doom ju góor, kon des koy daal di fàtte, mooy kenn du ko fàttaliko, ndax bu bàyyi woon doom ñu koy fàttaliko, waaye ndegam bàyyiwu ko rek soo tudd des na ko fàtte. Ñeenteel bi nag mooy tooñ baaxut te it mënta sax di wéy. Ni nga xamee ne sawara bu amul lum lekk day lekk boppam, tooñ it noonu la. Waaye nag bëggoon na maa xam ba xam az-zulmu laa yaduum wa in daama dummira ndax noonu la, wala wa in daama dammara, waaye ñu wax ba xam dañ ko gisaat ci beneen fu ñu ko saraam déet, waaye taxul daal ma xam maanaam mi jublu dëgg-dëgg, dama ko firee noonu rek waaye waruma. Waqaale waxoon na Shaqiqun albalqiyu, Shaqiq albalqi ne xarrajtu Génne naa arbaxata alaafi hadisin 4000 hadis. Suma xarajtu topp ma génne ca min haa ci ñoom arbaxata alaafi kalimatin 4000 baat. Suma xarajtu topp ma génnewaat min haa ci ñoom arbaxata ahadisa yenti hadis. Shaqiq albalxi nee na dama seetlu 4000 hadis génne ko ci hadis yi tànn ko. 4000 hadis yi ma tànn ca 4000 baat. 4000 baat yi ma tànn ca ñeenti hadis ñoo xam ne mat naa fonk kon, ndax mel na ni yëpp boo ko sottaxndikoo boo ko seggee yent yi moom la ci gën a taamu dégg ko ci mu amal ko njëriñ. Awaluha aj jëkk seen mooy laa taqit bul fas xalbaka sa xol maxal maraati ànd jigéen. Fa innaha naka moom al yawma tey jii lakka ñeel na la waxadan bu ëllëgee li xëyrika ñeel na ku lu yow. Te in ataxtaha ndeem topp nga ko add xalat ka mu dugal la annaara safara. Wa taani ñaareel bi mooy laa taqit bul fas xalbaka sa xol maxal maali ànd ak alal. Fa innal maala nag alal xaariyatun ak ab dong la al yawma tey jii lakka ñeel na la